Internautes yu Bawal News, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar lu wér a wér. Vous êtes dans votre deuxième numéro, La Découverte. Tey nag La Découverte ñëw seet si ñaari xale yu mot a seet si, ñaari xale yu am talent, macha Allah. Ñu am si suñu droite nag benn xale boo xam kenn dootu ko présenté ci xale bi xew ci réew mi. Dañ koy bàyyi rek mu daal di présenté woog suñuy internautes.
Salaamaaleykum téléspectateurs yi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Man la Eydi, maa ngi dëkk fii Diourbel, voilà.
Jaajëf Eydi. Ñu dañuy jàll nag si suñu gauche, daal di am fii suñu jeune talent boo xamante ne ni, macha Allah, fii si kër Sëñ Mbaye Sarr dootuñu ko présenté ti. Aca, nuyul suñuy internet.
Waa, salaamaaleykum, nuyu naa leen. Man la Fallou Thiat, waaw, dëkk Touba, yoroo Diourbel. Xamee sama créé bépp, mën naa ne Diourbel laa ko defee, fi laa yoroo, fi laa màgge. Waaw, incha Allah fi laa bëgg a defee lépp. Waaw, ndax man moom awma leen lu dul Diourbel.
Macha Allah Fallou, kàddu yi am na solo. Léegi nag dañuy laaj Eydi moom lan moo ko dugal ci musique, yan ñooy lan mooy say motivation ba waral tey nga dugg ci musique.
Voilà, man li ma dugal ci musique lenn la, parce que musique dafa doon loo xamante ne dama ko yàgg bëgg depuis bu ma nekkee xale ba tey. Léegi bi may def cinquième, dafa am benn rappeur bu ma bokkaloon classe. Léegi chaque jour suñu amee interclé pour dem génn nii, moom day dem pour dem di dem def ay répétition. Léegi nag ci laa doon àndeek moom, ñuy ànd di dem ay répétition. Voilà, ba ma dem ba virus bi dugg ma, ma ne pourquoi pas man tamit ma def lu muy def, comme que talent bi moo ngi fi, Yàlla am na lu ñu jot a may, voilà.
Jaajëf Eydi. Si noonu nag la ñuy demee ci Fallou, laaj ko moom tamit ana lan mooy ay motivation ba tey mu nekk ci milieu musical bi.
Waaw, Fallou moom ay wàllum aar daf maa yàgg a neex, daf maa yàgg a neex. Waaw, ay jamono ba ma gënee nekk booy, dama daan sikar, di dem ci cant yi sikar, daan ànd ak sama rakk Babacar, moom tamit am talent lool, mën a woy. Jamono boobu ndeysaan maa ngi roy Cheikh Diom Mbaye, moom muy roy sooy ñaan répété, di dem ci cant yi, jàng yi di toj. Wax dëgg Yàlla, ñu dem ba instant bi nag gën a màgg, bàyyi yooyu yëpp, ñi doxal ba ci kanam. Yàlla ndeysaan may na ma voix. Man mësaan toog sama néeg, man ak Babacar nekk fi di woyantu ak def yëpp. Yenn saa yi may déggante ak sama waay, sama xarit, yuux ko, woy ko, mu naan: "Yii Fallou, Fallou, yow mën ngaa woy, am nga talent, am nga talent." Ñiy def noonu, di def noonu, di def noonu, ba Yàlla def daal nit ñi di ma wax na ma: "Fallou, dangaa war a dem woy, ndax dangaa am talent, mën ngaa woy." Sa nekkoon na la nga xam ne moom neexoon na ma trop. Waaw, dama naan bii moo damay tekki ci njàng mi wii wala ma dem woy ji rek. Léegi après nag ba ay jëmi jamono ba benn instant bi ma ne xan xaar ma woy quoi, ndax comme te nit ñaa ngi ma koy wax naa ma demal woy, damaa wala woy daal. Yàlla def nag ma nekk ci aar, nit ñi bëgg ma ci, di ma bége. Wax dëgg Yàlla, fii ba Touba, Diourbel, ah, nit ñi di ma bége, di ma bége lool, waaw.
Macha Allah, macha Allah, sama ñaari jeune talent yu ñaawul yi, wax dëgg fa Yàlla, carrière yi am na solo. Mais Eydi, dañoo bëggoon xam yow ban genre musique ngay faral di def.
Voilà, man comme li ma la waxoon sànq rek, ku ma doon àndal moom ab rappeur la, da doon rap, rap kese la doon def. Bi may ànd ak moom nag ba virus bi dugg ma ci laa man tamit dama doon def rap. Rap laa njëkkoon commencé di def, mais pour l'instant moom mën ma laa wax musique bi laay def parce que lépp laa def, man lépp laa def. Foo mu woo rek après dama lay foofu noonu.
Macha Allah, macha Allah. Dañuy def noonu daal di jàll ci Fallou, daal di ko biis tuuti ci même question bi, daal na ko yow ban genre question, genre musique ngay faral di def.
Waaw, man mbalax laay def nag. Waaw, damaa bëgg a mel ni Youssou Ndour.
Macha Allah.
Waaw, mel ni Youssou Ndour, ndeysaan, ngo si Yàlla sa ndongo loo, moom mooy sama idole, man moom laa bëgg. Waaw, ba ay son lu ëpp moom laay déglu. Waaw, ku ci mel ni Thiat Seck. Thiat Seck moom Yàlla dafa def mu nekk artiste ba nga xam ne dafa maa neex moom it, ba dama mu jël sama bopp, tudde sama bopp Fallou Thiat. Waaw, Fallou Thiat, Fallou Thiat bi tamit jàll gars yi, Fallou Thiat, Fallou Thiat, Fallou Thiat. Ndax artiste bu ma neex la moom Thiat quoi, ndeysaan.
Ku ne artiste ne maanaam des fois da ngeen di faral di def des compétitions, ndax mës nga participer ci benn compétition, Eydi?
Non, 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 vraiment mosuma participer ci benn compétition. Vraiment man damay dem studio, voilà. Am na ay woykat yoo xamante ne suñ bëggee Suñ def seen son, dañuy ñëw pour ma jàppale, ma këral leen. Voilà, man lu bari loolu laay def, mais mooy loolu, mosuma dem compétition.
Fallou, yow dañ lay laalaat ci question bi: compétition, mës ngaa participer des compétitions wala mësoo def compétition?
Non, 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 non nag. Waaw, damay faral di dem ci xew yi nag di woy. Saa yi nit am xew, yëgal ma ko, ma dem ànd ak samay bongo, dem yëngal, ñu may ma xaalis, ma séddoo gaa yi, ñib si. Waaw, dama koy faral di def lu bari ba loolu moo tax nit ñi gën maa ràññee. Waaw, yenn saa yi kenn tëgg, ma daal dem, daal di bëf yéeg woy.
Dañuy ñëwaat ci Eydi, daal di ko laaj say relation avec les musiciens qui se trouvent ici à Diourbel.
Voilà, musiciens yi nekk Diourbel, am na ñu ma ci am relation, am na ñu ma ci am relation vraiment, te ay nit yu baax lañ tamit. Dañ may woo, dañ may conseiller lu bari, di ma wax jàppal, parce que affaire bi gëm-gëm kese la, parce que aar kenn moomu ko.
Macha Allah.
Chaque jour loolu lañ may gëmloo. Vraiment duma def lu dul di leen remercier ci seen conseil yooyu.
Macha Allah. Dañuy doxantuwaat rek ba ci Fallou, daal di ko laajaat même question bi. Fallou, yow lan mooy say relation avec les musiciens qui se trouvent ici à Diourbel?
Waaw, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp sama xarit lan, ñoom ñëpp samay xarit lan. Ku ci mel ni Petit Baara, kooku moom sama xarit la, sama xarit loolu, wax dëgg Yàlla. Waaw, ba son bu ma génne, bala ma ko envoyé kii, dama koy envoyé, mu félicité ma: "Fallou, nice na, nice na trop." Wax dëgg Yàlla, jàllale ko, partagé ko, mu jàll. Moom Petit Baara sama xarit, sama nit, wax dëgg Yàlla, bëggal ma boppam nag. Xamee moom ak ménagère am Malick. Waaw, Malick nekk nijaay ci man, nekk lépp ci man moom tamit. Ba démb rek ñi ngi déggante, mu naan ma: "Fallou, gëmal aar, ne mu doo ko gëmee, incha Allah loo ci bëgg di nga ko am, ndax keroog seetaan naa la ngay woy lu neex, wax dëgg Yàlla, sa am nga talent daal." Bilaay, ba ci Assane Faye, Assane Faye mi tëggal Pape Diouf, moom tamit sama nit la, sama xarit la.
Macha Allah.
Bilaay, bëggal ma boppam trop. Dama Fallou, say woy daf may, dama koy sentir, daf maa neex lool, wax dëgg Yàlla. Waaw, ma koy nuyu moom tamit, waaw.
Léegi nag noonu la ñuy daal di def, daal di ko laaj Eydi, ñaata son nga jot a def ak ñaata duo tamit nga jot a def?
Voilà, man def naa ñaari son yoo xamante ne pour man kese la. Te tamit am na ñu ma jotal defal ay duo comme Léa. Voilà, kooku laa jàpp ne moom laa defal gum duo. Te en plus dama ko fàtte woon sànq, maa ngi nuyu kii nii, maa ngi remercier King Salamine, parce que moom tamit nit ku baax la vraiment. Chaque jour daf may conseiller, chaque jour. Kooku man aw ma fayam, billaahi aw ma fayam. Chaque jour daf may conseiller, di ma gën a gëmloo vraiment. Munu maa wax te tudduma ko vraiment.
Waaw Fallou, ñun tamit dañ lay laaj rek ñaata son nga jot a déroulé sa carrière ak ñaata duo nga ci am.
Waaw, man sama carrière daal, ma xool, am naa ci ñaar, ma koy bokk ak benn rapport, wax dëgg Yàlla, bu am talent lool. Waaw, Medzo. Beneen son bi tamit maa ngi koy bokk ak sama rak Babacar. Xam ne moom parce que maa ko dugal ci aar, ndax moom lu ma nekk suba ba ngoon tamit, moom tamit mi ngi ci. Ndeysaan, nekk sama rakk ju baax, rakk ju ma déggal, wax dëgg Yàlla. Waaw, Babacar, Medzo, Milki. Milki tamit, wax dëgg Yàlla, nekk sama nit, nekk sama xarit, xale bu am talent moom tamit. Waaw, Dakar la dëkk, mais tamit day ñëw ba fii. Waaw, ñuy bokk ay son di dóor, muy nice. Mu bëggal ma loolu moom tamit, di ma jàppale ci côté bu nekk. Waaw, di nuyuwaale suñ bas, moom tamit sama xarit la, sama lépp la, suñ kilifa la moom tamit, waaw.
Macha Allah. Dama leen doon laaj rek, di ñëw ci Eydi, di ko laaj ne ko ban label ngay dóoree sa son, ban label nga nekk exactement?
Voilà, man instant bi nii su label bi ma nekk nii, ñu ngi koy wax Kakaare. Foofu laa nekk, foofu laay defee samay son, waaw.
Fallou, ndax mënoon nañoo xam ban label ngay dóoree say son?
Waaw, man moom nekkuma ci benn label instant bi, mais nag maa ngi ci benn groupe ba nga xamee ñu ngi koy woowee Baol Musique, mooy li ma la doon wax sànq rek. Waaw, Baol Musique, Aji Badiane moo demoon Petit Gallé quoi. Xale bu am talent moom tamit, Aji Badiane, Medzo, Milki, Babacar, ñooy bokk daal di dóor ay son daal, muy nice. Waaw, groupe boobu daal laa nekk, ñooy bokk di dóor ay son.
Waaw, ma lay laaj rek, yow Eydi, nan ngeen di def bay promouvoir seen son yi? Da ngeen di génne nii pour génne, ndax di ngeen am suivi son bi ak son bi, ndax di ngeen xam ba xam seen waa dëkk ñi ngi koy consommer?
Voilà, loolu moom dinaa sawar ci tontu si, parce que man ci la man damaa nekk ci benn groupe. Man Mifa Carré laa nekk. Suñ defee suñu son ba pare, dañ koy dugal suñu site Konkon TV. Foofu lañu suñu son, foofu lañ koy jàllalee pour mu mën a àgg fenn fi, voilà.
Yéen seeni son, nan ngeen di def di ko promouvoir?
Waaw, suñu son mooy li naan mbooloo mooy doole. Sa dañoo ànd daal di liggéey liggéey bu rafet, wax dëgg Yàlla, di toog waa di bind suñuy texte muy nice. Ñi am tamit njiit muy sëñ Bas. Waaw, sëñ Bas nekk tamit ku ñu bëgg, wax dëgg Yàlla. Waaw, mu ñuy jàppale ci côté bu nekk moom tamit, wax dëgg Yàlla. Waaw, mbooloo daal mooy doole. Moom daal groupe bi nekk daal moom texte bi daal ñooy toog ñooy bind, moo dëgg Yàlla, di woy muy nice daal, di dugg ci xol doomu aadama yi, waaw.
Kon internet yi, ba tey ñu leen di fàttali ni que ni ñu ngi Eydi ak Fallou, di ay xale yoo xam macha Allah talent fees na ak ñoom. Dañuy ñëw ci Eydi daal di ko laaj: ku ne musique waxaale difficulté, rawatina tamit nga doon jigéen, yan difficulté ngay dund ci art bi?
Voilà, loolu moom ba tey tamit damay sawar tontu trop, parce que musique dafa doon art sax laay wax. Xam nga art dafa nekk loo xamante ne dafa doy waar, surtout yow mi nga xamante ne jigéen nga, soo si nekkee fu ne lañ lay dëkkal, lu ne lañuy teg sa der bi. Mais yow yaa koy gëm rek, gëm rek nga xam ne yow yaa bëgg. Lu du ma ne nag dégguma dara, lu ne laay dégg, lu ne laay dégg, mais sant Yàlla, parce que ñun suñ bopp xam nañ ne carrément doxuñ ci lu ñàkk fayda. Liñ nekk nii dañ cee bëgg te ñaan nañ Yàlla ëllëg ñu toll ci fenn. Loo tax ñu siy rey seen bopp. Képp nag koo xamante ne yaa ngi wax, dañ lay bàyyi la ak Yàlla. Après résultat yi, incha Allah, tant que ñoo ngi dund ànd ak Yàlla suñ borom, après lépp dina leer, voilà.
Macha Allah, macha Allah. Fallou, dañ lay laaj lan nga dund ci art bi muy difficulté boo xamante ni jànkonteel nga ko.
Waaw, aar moom wax dëgg Yàlla doy soog a doon ni day metti, ndax nag di nga ci dégg lu ne. Waaw, booy bi yaa ma gën a xam, dañuy yaakaar ni daal lu bon moo la ci dugal wala genre yooyu, fekk ñu du dara. Yaa ma gën a xam, dañ cee bëgg a nekk. Waaw, dem ba mel ni Youssou Ndour wala Thione Seck ba raw leen fi leen di dégg, ñu dégg ko fu ko raw. Waaw, su ñun tamit wax dëgg Yàlla bëgg-bëgg moo ñu ci dugal, sa danoo ñaan Yàlla tekki ci. Waaw, ndax taar aar tamit neex na, mett na ci benn côté, day soog a door, mais après dafa neex wax dëgg Yàlla. Di nga ci am say nit ba noppi, doo ci góorgóorlu ca way ci rek, sunu borom dala ciy defal xéewal quoi. Mooy li am solo rek mooy loo nekk na neex sa papa, na neex sa yaay. Sama dama tàggu samay waajur, ñi bàyyi ma ci. Waaw, ñi bàyyi ma, wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla daal, wax dëgg Yàlla vraiment.
Macha Allah, si difficulté yi duñ ci génn, parce que raison bi dafa doon raison de Diourbel naqaree liggéeyee trop. Yéen maanaam, est-ce que musique bi yéen a ngi ci sant, yéen a ngi ci instant bi, mais est-ce que yéen a ngi sentir population Diourbel bi?
Voilà, waaw, instant bi sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla, parce que am na fu mu gënoon a méttee, surtout bi may door a commencé, samay parents bëgguñu woon vraiment. Mais instant bi bu ñu demee ba xam ne carrément man ci lu ma nekk nii dama koo bëgg, te en plus dama koo gëm, te gëm-gëm laa ciy demee, doxuma ci dara lu ñàkk fayda. Après ci lañ xamee ne man lii dama ko bëgg, après ñu bàyyi ma ma nekk ci. Voilà, ñuy sant Yàlla parce que am na fu mu gënoon a méttee, mais instant bi sant Yàlla bu baax a baax.
Est-ce que yaa ngi sentir population Diourbel bi?
Waa, si instant bi moom maa ngi koy sentir. Waaw, bu njëkk moo xawoon naa métti, mais instant bi wax dëgg Yàlla maa ngi koy sentir. Waaw, ndax man tamit Touba laa dëkk, mais nag Diourbel laa yoroo, mooy li may waxaat rek. Waaw, ndax Diourbel laa yoroo, bi may nekk booy la fi la ma sama nijaay jëlee Touba indi ma fii. Wax dëgg Yàlla ma nekk ci kër gi, nekk fi góor, xam nga. Ba bu njëkk dama mësaan dem ci xew yi, xaw a guddee, du ma ñëwee, xam nga jigéen ñi rek saa ñu wax ko paa bi, paa bi woote: "Fallou, foo nekkoon bu guddi heure bii, nangam nangam?" Ma ne ko man damaa demoon ci xew. Mu ne ma: Yow yu fi ñàkk fayda yooyu, nangam naa, xam nga ñoom duñ comprendre. Waaw, na boobu xamuñu woon li nga comprendre yow li nga bëgg quoi. Après nag bi ñu demee, bi ñu dem di dem di dem ba benn instant bi ñuy gis samay vidéo muy daw fu ne. Waaw, ñu xam ne kat Fallou mi lii mu nekk kat da koo bëgg. Waaw, da koo bëgg sa Yàlla tax tamit.
Mi ngi ciy góorgóorlu daal. Après nag ñu dem nag, waaw, ba nangul ma loolu, bàyyi ma tamit may dem ci xew yi, waaw, di def, di woy, di tourner fu ne. Après ñu bàyyi ma nag. Léegi nag heure bu ma tëseetee du ma fëggee ñu tijjil ma. Waaw, man waaw.
Macha Allah, yàlla na yaa jëm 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 kanam, macha Allah. En parlant de Touba, damaa gis ngeen toj fi. May gis seen son bi, wax dëgg fa Yàlla, ci màggal gi ngeen doon ay jàmbaar. Yéen ñaan ñëpp ngeen lancé son boo xamante ni qualité bi ak voix bi kenn dootu ko natable. Son boobu, comment, nan la la arrivé si esprit bi ak nan lu tax nga jékki-jékki ne da ngay lancé aussi ci màggal?
D'accord, loolu moom dinaa sawar ci toon parce que man damaa bëgg Cheikh Fall, damaa bëgg Cheikh Fall. Te en plus son bi dama ko enregistré avant màggal. Xalaatuma woon sax que màggal dina ñëw ma génne ko, xalaatuma ko woon. Dama ko enregistré woon bu yàgg parce que damaa toogoon benn bés rek sama xel nekk ci, ma ne pourquoi pas dem, comme pourquoi pas man, comme man damaa bëgg Cheikh Fall, pourquoi pas ma dem def benn son. Ma toog di bindante samay texte, après ma jàpp benn jour rek dem enregistré ko. Te bi ma koy enregistré boobu màggal gi sax jegewutoon, ñëwutoon. Mais voilà, après ci laa xoolee, ma ne pourquoi pas tamit màggal gi mu ngi ñëw. Après ma ne naa génne son bi rek, yaa ma gën a xam, voilà.
Macha Allah, son bi cartonné na te gars yi gis nañ ko, neex na. Yow, 18 safar gi nga way nii ak ci tempo bi nga ko teg, son bi, imagination yi nan la la dikkee, genre ak moment bi nga ko indi?
Waa ndeysaan, son bi, jamono màggal gi bi màggal gi gënee jege si, dafa am benn son bu ma doon waajal, son Serigne Saliou. Dañ ci répété Géej Njaay. Waaw, mu nekk groupe bi ma nekk. Waaw, bi ñu demee répété si ba son bi di ma koy waaj a génn, sama benn gars, ndeysaan, Milki rapport la moom tamit, moom laa doon wax sànq. Ñoo bokk groupe bi ñu nekk, mais Yàlla dafa def mu bëgg ma moom tamit, bëggal ma boppam torop, wax dëgg Yàlla, samay son di ko daaneel. Léegi mu ne ma: "Fallou, Fallou, wax dëgg Yàlla, damaa bëgg benn son Youssou Ndour bi, damaa bëgg nga liggéey ci quoi, dëpp son bi, woy ko bi mu naan: doo lekkee ba suur, war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ci waañ bee, waañ wi tàng na." Léegi nag après bi ñu ci liggéeyee man ak moom, ñu liggéey ci man ak moom. Léegi après mu dëpp son bi, mu dëpp son bi naan: "Képp kuy jullit war ngaa gërëm, war nga gërëm si Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, moo demoon ndimbal wali jaar Gabo ak Mayomba, gaañoo kenn gaañu la, dëgg dëgg yow kenn nga. Fi ñu toll nii war ngeen a gëm, war ngeen a gëm mi mu réew Bambaay boroom te mooy kii ko moom." Ma woy ko daal, woy bu neex, wax dëgg Yàlla. Après nag studio ma ànd ci ak Géej Njaay, xame sama kilifa la, sama lépp la ci aar. Ñu ànd studio, wax dëgg Yàlla, mu may teg ci lii ni ma lii nii nga ko wala yëkkatee, nii nga ko wala wooyee, nii nga ko wala defee, nii ak nii. Waaw, studio centre culturel Fara moo ma tourné, moo ma génnee son boobu. Waaw, grand Fara, wax dëgg Yàlla, man liggéeyam lool moom tamit. Waaw, mu yor studio bu mag, nekk jàmbaar. Waaw, ndeysaan, après ñu dóor ko son bi sax yeex naa génn na, après màggal la génn. Mais après bi mu génnee tamit, wax dëgg Yàlla, bi ma ko dugalee sama compte, gars yi commentaire yi commencé, ñii di abonné. Wax dëgg Yàlla, mu jàll daal, mu jàll, wax dëgg Yàlla, mu jàll.
Macha Allah, ñu leen di ñaanal baax baat bi sax fi. Ma lay laaj Eydi, yan artiste nga nemmeeku Jurbel bëgg a def ak ñoom featuring?
Voilà, man moom, man pare naa pour defar bépp artiste boo xamante ne Diourbel la dëkk, pare naa pour defar moom featuring, vraiment ñëpp.
Macha Allah, kon artistes yi ñëw leen, Eydi borom baat bu neex bi mi ngi noonu pour def ak ñëpp featuring. Léegi dañuy laaj Fallou moom lu muy xaar ak kan la, kan ak kan ak kan la bëgg a defal featuring.
Waaw, Fallou moom, artiste Diourbel ñëpp samay xarit lan sax. Xam naa tey ku ma bëggoon tey ñu bokk son man ak moom, waaw, ci man la des. Ku ci mel ni Maysa Mbuub sama xarit la. Waaw, ba ci Sidi Mbuub sama xarit la, Petit Baara noonu, ah, ñëpp daal samay xarit lan, wax dëgg Yàlla, samay xarit lan, samay mbokk lan.
Waaw Fallou, dañ la nemmeeku ci spectacle Mbaye Samb bi. Wax dëgg fa Yàlla, nga def fa lu doy waar loo xam ne nii defe naa ne moom la xale yëpp di waxtaane. Sa diggante ak Mbaye Samb laa bëggoon nga leeral ñu ak sa teewaay ci bés booba.
Waa ndeysaan, Mbaye Samb moom dafa nekk sama nit, nekk sama xarit. Ba ci sama màggal Tuubaa gi sax, ndeysaan, dafa ñëw studio, ndeysaan, di ma jàppale ci benn côté.
Xam nga du ma juum, man Fall juum nga de, pourtant nii doo ko defee woon nii. Xam nga, nekk nit ku baax daal. Nekk nit ku baax nga xam ne daf may jàppale moom tamit ci benn côté. Moom daal artiste la, artiste bu mën a woy moom tamit, dëgg neexul vraiment. Waaw, après anniversaire bi mu ma ñëwoon ci quoi. Bi mu ci ñëwee après bëggoon a playback, mais dama faa fekk samay nit yu ko doon jouer. Waaw, Fallou Ngom, Assane Faye. Ah, gars yi daal nekkoon ci kaw di jouer. Bu ma ñëwee après ma live foofu noonu, gars yi tëggal ma, ma mujj live foofu jouer lu nice. Waaw, jouer lu nice, xamee foofu noonu rek wax dëgg Yàlla. Après bëri na ñu ma ci xam ñu bëri, wax dëgg Yàlla, ña nga xam ne xamuñu woon sax ni man maa ngi ci aar, mais après foofu lan ma gën a xamee, foofu lan ma gën a ràññee daal.
Macha Allah.
Waaw. Waaw, mu sedd xol xolam trop moom Mbaye Samb. Après fekk ma Fallou, macha Allah, bég naa ci yow keroog la nga way, neex na trop, nice na. Moom Mbaye Samb sama nit la moom tamit.
Macha Allah. Dañuy tourner rek ci Eydi, laaj ko lan mooy ay ambition am ci
musique. Lenn la mooy ma nekk ci ba Yàlla def ma xëy nekk ci quelqu'un boo xamante ne ñëpp dañ may dégg ci àdduna, waxuma la ci Sénégal mais ci àdduna. Loolu lay ñaan Yàlla, voilà.
Dañuy doxantu ba ci Fallou, laaj ko moom ay ambition ci musique lan la.
Waa aar moom gëm-gëm baa ngi fi, bëgg-bëgg baa ngi fi. Wax dëgg Yàlla sax am naa yaakaar ne voix bi mi ngi ci, mi ngi fi quoi, lépp ngi fi. Wax dëgg Yàlla, li ma war daal mooy nekk tarbiyu, tarbiyu, waaw, mbapat daal, waaw, di woy ci sim yi, xew du amee ma dem di woy ci programme yi, xew yi, tànn beer yi, ngénte yi fii, waaw, ba keroog Yàlla di def daal ma nekk artiste bu mag. Waaw, man daal bëgg naa mbappat daal, bëgg naa tarbiyu comme Ndongo Lo na mu ko daan defee. Lu musaana xew mu dem ca ba Yàlla may ko li may sama kooku dafa nekk sama idole daal. Waaw, dëgg Yàlla sa foofu mu jaaroon ba Yàlla def ba nii ni mu génnee àdduna, ay son ñëpp koy déglu. Waaw, man tamit foofu mu jaaroon ci moom damay roy ci moom ci lu bëri. Man foofu laa bëgg a jaar mbapat. Waaw, ba fu mu fépp fu bu ma génnee rek ñi mën a xam ne kat ndaanaan génn. Waaw.
Eydi, lan mooy projet yi?
Waaw, projet yi ñu ngi ci kawam, ñu ngi ci kawam. Am na yu bari lu ñuy waajal, voilà, ñu lu bari lu ñuy waajal ci décembre bi, waaw.
Kon gars yi nañ teg foofu seen loxo te xaar.
Waaw, nañ teg foofu seen loxo xaar, xam ne surprise yi ñu ngi ñëw daal, bari na trop, macha Allah.
Fallou, lan mooy projet yi?
Waaw, projet yi moom ñu ngi ci kawam, ndax am na lu ñuy waajal rek ci décembre bi. Wax dëgg Yàlla, am na fi son bu ñuy waajal, son groupe bi mooy ndaanaan yi ma la tuddaloon sànq, Mitso, Milki, ah Babacar ak man. Wax dëgg Yàlla, am na benn son bu ñuy waajal, Aji Badiane, am na benn son bu ñuy waajal. Man tamit am na sama son bu may waajal man tamit ci décembre bi, waaw.
Kon na ko ñëpp.
Waaw, nu ko ñëpp na ñëpp préparé, xam ne moom décembre bi du yomb. Waaw, du yomb.
Léegi nag xam nga émission bi duñu ko dagg te am ñaari ndaanaan yu fort yi ci musique, wax dëgg fa Yàlla, yor talent fees ak moom del te duñu ñamal tuuti seen voix. Eydi, ban nga may may tey?
Suma sañoon yaay ki doon sama bàyyi doom, man yaa ma moom sama xol bi, yow yaay borom, jaral nga ma doon benn maam jaara di la safal ka fi Tuuba, baby, xanaa neex ba dégg sa jaarama.
Ah, vraiment c'est très exceptionnel, une voix très douce, macha Allah. Yal na Yàlla saxal baat bi, yàgg laa may nga mën a bégal askan bi. Léegi nag dañuy jàll ci Fallou, mu ñamal ñu tuuti si voix am.
Sa waay li ngiro, waaw waaw, wuli ñaayi mbay yee jàppale ma, waaw waaw, wule gay naa ge yoo yee yooy jàppale may falooy sama tooma lay kañ lay jiine. Waaw, man di bëgg na la loole, doomu yaay, juddu bu rëy, ndey ak baay, waaye fulla ak fayda borom. Fàllu mi may wuy sama waay la, waaw, sama xarit la, waaw, doomu ndey bay loo, dama lay kañ, dama lay jiin, lu yàgg lu ne dëgg la. Bay loo, bëgg naa la lool, yeey yeey daba ak yoro moom bay loo sama waay la.
Mënuma woy ba daane sa woyu ma ko bàyyiloo, wax dëgg Yàlla. Waaw, Muti Njaay la bokkal yaay, nekk nit ku baax ka nga xamee, wax dëgg Yàlla, daf may jàppale, daf may jàppale. Saa yi day jékki-jékki na ma kar woo ne ma: "Fallou, Fallou, gëmal aar, wóor na Yàlla, man maa ngi si ginnaaw." Waaw, muy yëkkati xaalisam di ma ko may. Bàyyiloo bëgg ma lool. Waaw, di nuyu gaay yi, di nuyu ñëpp, wax dëgg Yàlla. Ku ci mel ni Xalifa nekk marché, nekk sama nit moom tamit, mooy pause, sama xarit la moom tamit, daf may jàppale. Ndeela Mbaay, gars yi daal ñu ngi may jàppale daal. Jurbel daal, wax dëgg Yàlla, ñu ngi jàppale seen artiste, ñëpp may jàppale, wax dëgg Yàlla, vraiment di am contact, di kontaan ci ñoom lool, wax dëgg Yàlla.
Mi fa kaare ñoom ya daal di fay Astar, vraiment su may wax damay day demee neneen. Vraiment kontaan naa trop, merci.
Léegi dañuy doxantu ba ci Fallou, ne ko lan mooy doon sa dernier mot ak ban message ngay lancer autorité yi nekk Diourbel pour ñu jàppale leen.
Waa ndeysaan, ñoom moom, waa Jurbel moom, dama ñoom ndeysaan damay kontaan ci ñoom, wax dëgg Yàlla na vraiment ñi ngi may jàppale quoi, ñi ngi may jàppale. Waaw, nag du ma génnee son, ñoom ñoo koy partagé, ñoo koy jàllale. Wax dëgg Yàlla, ñi bëgg ma ak waa Touba tamit, sama gars yi nekk foofu noonu. Waaw, ñoom nee man maay seen woykat, maa leen di bégal. Xam nga du ma fa demee dañ may ñaanal, wax dëgg Yàlla, mag ñee xale yi noonu. Waaw, ba ci Jurbel gii noonu, wax dëgg Yàlla, gars yi daal man du ma limee damay juum. Waaw, na du ma limee dinaa am ñu may fàtte moo tax, mais wax dëgg Yàlla kontaan naa ci ñëpp, ñëpp laa kontaan. Jurbel ñëpp ma bëgg, vraiment ñëpp ma bëgg. Waaw, may am kontaan ci ñoom bu baax. Waaw, di leen ñaanal daal, Yàlla na seen jàmm yàgg. Di nuyu sama benn jigéen nag, Ndey Soxna. Waaw, kooku moom ndeysaan day am xew woo ma ne ma: "Fall, yow loo woy baaxut." Billaahi, damay saa damay dem ci day am xew tuur wala dara, du ma fa demee mu ne bu ma fekkee samay mbokk artiste danaa man bu ma kenn woy na ma Fallou woy. Billaahi, pare yëkkati xaalis bu bari may ma. Waaw, doom nday Mati Njaay, dëgg neexut. Waaw, di nuyu Ndeela Mbaay sama jigéen, Lifa. Waaw, Lifa sama xarit moom tamit. Du ma limee daal damay juum. Maa ngi nuyu ñëpp, bu dëgg Yàlla, di am kontaan ci ñoom, bu dëgg Yàlla, Jurbel gépp maa ngi kontaan ci ñoom. Waaw, di nuyu Géej Njaay, xamee sama xarit la, sama kilifa la, sama lépp la. Ma nekk ci groupe am di ko këral, wax dëgg Yàlla, ñuy jouer ay programme yi nice. Wax dëgg Yàlla, moom tamit mu nekk sama nit ga nga xam ne tamit damay teg ci yoon daal. Faalu ñu del xel di woye nii, del xel di defe nii ak nii ak nii, di ma teg ci yoon daal, xam nga rek. Waaw, dëgg neexut, merci beaucoup.
Waaw, ba tey ngeen nekkoon ci seen émission La Découverte. Tey nag ñu amoon ñaari gan yoo xamante ne ni kenn dootu leen présenté, di Eydi ak Fallou Thiat mi nga xamante ni dama leen di béggee. Émission bi partage ak ñoom daf ma doon neex trop. Émission bi nag noonu la fay demee, ngeen karaat ko rek biir Bawol News chaque jour na mu fa daan demee, présenté par le grand scénariste Fallou. Tey nag bu leen laaj fi ma jaar, parce que bàyyiloo moo ma génn fii, defar ma ba tubaar fakàlla, ma ñëw jàkkaarloog yéen, def ak yéen émission bi. Mais émission bi du ma ko dagg chaque jour te remercier wu ma sama caméraman bu nga xamante ni fu ma jëm mu topp ma, disponible, bëgg ñëpp, muy Talla Jum. Di remercier Jurbel ñëpp, naan leen karaat leen ko fii, fii la mburu mi di xoyam xoyamee. Jaajëf.